Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sama borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak gën gi liggéeyaa konam ba. Di nuyu mbokk yépp nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi ñu ànd ak Sëriñ Abdou Samad, mu di ko bind ci loxoom. Tey nag sunu salaatu mooy allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin kaafil kifaaya wa haa'il hidaaya wa yaa'il wilaaya wa aynil inaaya wa saadil wisaaya salaatan la xasra laha wala nihaaya. Siixa bi lañ fas yéene ànd ak yéen, mu tàmbalee ko woo Yàlla ci allahumma, te mooy yow mi soxlaal kenn dara te ñëpp soxlaal la, Yàlla na nga julli. Te julli Yàlla ci yonent bi mooy yërmaane ju ànd ak màggal, waaye nga dolli ak wóolu, nga dolli barke, nga barkeel ci sunu sang Muhammad, nga xam ne mooy sang mi def yëpp, li mu ko waxee ana sayyidu waladi aadama wala faxra, nga xam ne Tirmisi moo ne solo loolu. Seydina Muhammad bi nga xam ne kaafil kifaaya, moom de mooy fegal aw xeetam, mooy kaaful kifaaya, ay kaafin li ummati fi maa yaxusu tabliq wal hidaaya wa safaa. Loolu mi ngi ko jële ci alaysa allahu bi kaafin abdahu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy feeñuwaay bi gën a màgg ci wàllu kifaaya googu, fekk googu. Waaye mooy haul hidaaya, mooy xal kubeeru gindiku, mooy dafay junj njub gu mat sëkk gi rasulullahi indi, nga xam ne moom sallallahu alayhi wa sallam mooy gindee jëme ci yoonu wu jub wa. Wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Waaye mooy yaul wilaya, mooy cosaanul wilaya, képp wilaya gu wér ci sopp yonent bi ak roy ko ci la juddoo. Innama waliyukumullahu wa rasuluhu. Waaye mooy aynul inaaya, mooy jëmmi yërmaande ak inaayatul ilahiya jëm ci àddina bi yëpp, ci mbindeef yëpp. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Waaye mooy saadul wisaada. Wisaada mooy li ñuy wéeru njëganaay, waaye loolu kinaaya la ci wéeruwaay, ci sukkandikukaay. Yonent bi mooy barabu wéerukaayu ruu yi ci àgg ci Yàlla, mooy wéeruwaay mbindeef yi bisu penc ba ca ràmm ga. Nga xool yii mu fi indi: kaaf, kaaful kidaaya, haul hidaaya, yaul wilaaya, aynul inaaya, saadul wisaada. Loolu moo lay jox kaaf xee yee ayn saat, nga xam ne mooy bopp suratu Maryama. Tur woowu nga xam ne wax ju bari borom xam-xam yi wax nañ ko ci, waaye am nañu wax ne turu yonent bi la. Soo demee ca Muxaddamatul Xidma, sëñ bi tudde na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallama tur woowu. Kon gis nga ni mu salaatu gi ni mu indee kaaf xee yee ayn saad. Waaye julli goo xam nag amul àpp, amul yemuwaay, julli gu bari, julli goo xam ne sans rupture la. Julli gu mel noonu la wax ñu def ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli gu bari. Kon julli gi julli gu am solo la. Xee yee ayn saat mi ngi noonu. Kon njub, wilaaya, fekk yépp ak gindee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la jóge. Siixa bi, képp ku bëgg am xol bu dund nay sikkar siixa bi, ndax indi na ci ay melo yu màgg ci yonent bi yoo xam ne day dundal xol ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku bëgg sa xol fees dell ak yonent bi del sallallahu alayhi wa sallam, del sikkar salaatu gi. Ku bëgg wërsëg wu yaatu ak Yàlla wuññul la njàqare ak lépp lu la yitteel, ku bëgg lool del sikkar siixa bi. Képp ku bëgg sa bëti xol am doole, nga am leeru xol, sa basira dëgër, Del sikkar siixa bi. Ku bëgg beesal kóllëre ak yonent bi, del sikkar siixa bi. Ku bëgg Yàlla musal la ci gàkk-gàkk yi ak balaa yi, del sikkar siixa bi. Day dëgëral sa relation, sa jokkoo ak yonent bi. Day xëcc leeruk muhammadiya ci ruu ak ci xol, day yaatal wërsëg, day yombal ay mbir, day faj xaajo. Moom nag lim bu précis amu ci, waaye comme neex di ko sikkar benn yoon wala juróom-ñaari yoon wala 11 yoon wala 40 yoon wala 66 fois wala 90 fois wala 100 yoon wala 313 ba 1000 yoon. Siixa bi daal siixa bu am solo la. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.